Ñu topp ca.
Cheikh Bara.
Ku bëgg Sonko nu bëgg la, ku ko bëggut ñu football la ca àll ba. Yaa kooya àndal.
Ma ne.
Waaw.
Cheikh bi.
Nii lañ koy defee. Fulla mooy jaay Dakar de. Baa ma ñam jeexal. Sonko moom bul nangu mu dompat, bul nangu kenn laal ku ko moom daal, ku ko ne koosa kobas nee ko kobas, ku ko jàpp, ku fonk Sonko. Boo dee président bu fonk, boo fonkee Sonko ñu fonk la, boo ko fonkut bu la kenn fonk. Waaw, boo ko bàyyee nag dañ lay bàyyi ba noppi kunta ba waale la nga dem. Waaw. Ya nga jëm nga xam nga dem foo xam nga jëm.
Ñu dellu si waat ci vote bi. Ma ne ñu dellu si ci vote bi.
Waaw, ñun fii dañoo am ñoo xam ne yaakaar ne seen palais yi nu nekk kinding kinding gi dañoo gondi ñun bañ yaakaar ne dañoo mën a góox suñ maaye ni. Ah, ñun ñi ay dongay daara. Waaw, Ousmane, man sama ndey ci néegu baraag laa judd, néegu sàkket boo xam ne ab senga nekk ca kaw. Sama baay musta am oto. Wóor na ma ne sama baay musta denc fenn 50,000, amut oto, ay bëy dong la yoroon ak i xar. Bu nawet jotee mu bay indi. Ci laa judd, ci laa saay mag di judd. Dégg nga, bi ma sama baay dee doonu ma ci 7000 francs, bàyyiwu fi terrain, bàyyiwu fi genn kër la fi bàyyi, sama maga ko moom. Te Yàlla bàyyiwu ma, maa ngi dund. Adduna lu fi jar fen baa wor baa wuruj baa sàcc baa topp président muy yàq sa valeur, gisuma ko. Nit da ngay gore. Li ma am saa baay musu koo am. Kon bu ma doyluwut man xanaa dama dof. Man Jomaay yii mu yor nii man damaa gondi man. Man ci ngor ak dignité looloo ma doy ak sàmm sa kàddu. Waaye bul yaakaar ne man ay kinding kinding yéeg ay moto yuy romb naan vive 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 yooyu man gondiwu ma de. Man dongob daara laa, damaa dof. Man dama lay déglu. Boo dee nit ku ne kocc di wax lu am njariñ, amal njariñ nit ñi, yaa ma moom. Bu ma xamee ne ay dangay tappale nag, ñàkk nga ma. Waaw, man xam naa moo tax ñi muy wër di jënd du ma ci boole. Sant naa Yàlla nag. Bu demee ba am réew nga dëkk fa, bu ñuy jëndee romb la, loolu laa bëgg. Waaw, te nag danoo bari de noonu Pastef dongay daara yi dañ cee bari lool te ñun dara feesut suñu bët yi.
Xanaa doo ci boole ñi muy barki Dembo Ndiaye ca pale ba ca ndoguli, moo xam député yi, moo xam ñeneen.
Ñan ci? Ah non, député yi dañoo demoon noonu rek.
Xanaa doo ci boole ñooñu.
Député yi dañoo demoon noonu, waaye député yi bu leen Jomaay gondi woon, mosoo gis président de la République invité yi député bëgg a wax ak ñoom dara, ñemewu koo wax. Te député yi lañ ñeme woon, lañ bëggoon a wax lépp ñeme nañ la ko wax, wax la ko. Loolu nag mooy député yi Sonko. Député yi Sonko leen tànn, composé leen. Jomaay Pastef la xam, mais xamul Sonko.
Boo waxee loolu Diomaye dissoudre assemblée, looy wax Cheikh bi?
Sonko don de Dieu la am. Ah.
Li ngay wax nii ak li ñeneen di wax, bu jékki-jékki woon ne dafay dissoudre assemblée tey, la mooy doon seen taxawaay?
Laneen lu ñu wax? Ah cam.
Député yi laajoon nañ ko question boobu sax.
Waaw, man loolu bëgg naa nga tontu ma ci.
Laa ilaha illallah.
Tontu na leen tamit.
Waaw, na ko dusuudu 3 mois ñu demaat élection ba xam fu muy gañe.
Ah.
130 lañ bu ko dissoudre 140 la ñuy doon.
Waaw.
Ah wow, waaw, élection yii ñu jàll, li ñu leboon pour def élection yi dañ koo fayeeku nit ñi bay dissoudre assemblée pour demaat ñi gañewaat nga. Mais bu ko neexee na ko dissoudre. Mais sénégalais yi ñoo ñëw defoon député, sénégalais yaa ngi fi di carte d'identité yi dara yàquwu ci, ñi ngi ko denc fu sori. Buñ xëyee rek daas génne tëmbalaat ko ci carte yi rek, ñoom Baara Ndiaye delluwaat assemblée taxaw jàkkaarloo waat ak yow.
Bu sësee ne day dàq Sonko nag?
Jomaay de barke Sëñ Tuubaa bu ko dàqee, bu ko dàqee nii nii nii, xanaa dina fal ministre, premier ministre.
Waaw. Nii nii nii, waaw. Waaw, dina ko fal, waaw.
Waa dina ñëw assemblée ñu def ko motion de censure. Yéen da ngeen a xamul lan mooy député Sénégal, looloo ko yàq nag. Député Sénégal ak ba fi président fal nekkee léegi, président darajaam, député yi dañuy jël seen daraja boole koog moom. Ba ñun yéen du ngeen xam luy député. Mais bu fekkente ne nag darajay président daa taxaw nee, darajay député taxaw nee, député moo ëpp doole président. Mbooleem li ñuy dogale, loi moo ci man. Loi bu jëlee ba doyal la nga xam ne ab président assemblée tàyyi nañoo daje naan dañuy fal ab directeur, tàyyi nañoo daje naan dañuy fal ab ministre, loola des nga xam ne assemblée tàyyi na koo def, loolu lañ tuddee décret jox ko président. Président bu defee loolu ba doyal lam dese nga xam ne tàyyi na ko, da koy xatal, loolu la jël tudde ko arrêté jox ko ministre. Ñett yii ñoo fi nekk. Président de la république su bëggee leb dañuy tàggu bañ na ko waaw. Su bëggee am budget day defar budget bi, nañu xool leen nu xool nuñ ko neexut ñu ne ko na dañ. Su defaree loi day ñëw indi ko, bu ma neexee amendement loi bi, suñ neexee ne ko duñ ko wote.
Man bu ma amoon lu ma bëgg a def, bu ma ko watee ba pare, du ma ko jox président de la République. Assemblée lañ ko yóbbu, bu ñu ko watee day jàll. Président damay gis ñu naan day gouverner par ordonnance. Même gouverner par ordonnance, assemblée ñoo lay wax am gouverner par ordonnance. Président ab poupée la bu toog nii, lépp lu mu def rek ab loi lay doon. Sëñ te def dara ci xalaatu boppam. Te loi bu mu def, assemblée ko tëgg jox ko ko. Xanaa xamoo nun bu neexoon dem assemblée léegi ne bépp directeur buñ dàqati, wala non, nañ jël bépp ministre comme tey nii gars yi dajaloo topp Jomaay sàcc yépp ne ko fal na. Bu neexoon El Malick wala député yi nu def loi boo xam dañ naan kuñ falati, bala ngaa jël service da ngay ñëw Assemblée nationale ñu saytu la. Suñ gisee ci yow lu ñu doyul, doo jël service. Suba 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 buñ neexoon ñu def ko. Président de la République saa bu falee premier ministre, yaa ngi may dégg, day monter gouvernement bu bees. Su monter gouvernement bu bees, yaa ngi may dégg, gouvernement boobu day ñëw Assemblée nationale ni man maay premier ministre bi, lii laa bëgg a def. Su xool su ko député yi xoolee, bu leen neexut ñu ne ko tappal fële. Même bu ñëwul assemblée sax, bu ñu neexee bu ñu ko falee, nun ñu dem def motion de censure daaneel ko. Loolu mooy député. Diomaye mu yorul dara de, moom xamu ko nag, parce que koo xam ne yow mosoo amu garde corps, xam naa ne boo moytu business class sax mosoo ci tëdd, mosoo tëdd ci cinq étoiles fayal ko sa bopp. Ah, man photoom yi may gis yëpp bu ciy jar 20,000 mosuma koo gis, mu muy jar 20,000 moom sol gisuma ko. Kooku buñ la laa yaa yenu réew mi, li nga ci jot a yenu li muy tuut tuut mën na laa jaaxal, mais Diomaye yorut réew mi. Cohabitation la ne. Sonko moom Assemblée nationale, te assemblée mooy doxal Sénégal. Décret yii muy naw, loi ko ëpp doole te ñoo yor loi yi. Moom dafa war a dal.
Moo ne ku dalul.
Lii fees bëtam bi nii du dara.
Moom kay ki jàpp ne dalul mooy seen leader. Waaye moom nee na ci dal lay gouverner.
Kan? Kan?
Moom tey wax na ko.
Moom bu dalul lu muy def? Bu dalul lu muy def?
Waaw.
Bu dalul lu muy def? Xam nga ñi Sénégal ñun kay ci la ñu fekk, ñun kay ci la ñu fekk.
Te ci loolu sax la leen woo yéen ñëpp. Ci ànd ak dal te liggéey.
Ku ànd ak nit kay sëñ bi mu for ay nit, xamul fu mu leen fore, ñëw teg leen ci sa kaw di la noote, di wax lu ko neex, nga ne cell ba mu doyatu ko nag mu dem ca télé ba naan day xas sa kilifa ak di ko gaaruwaale. Kooku bu dalut doo ko def. Ñun Pastef dañoo xam ne rek sa waay fi ñu jëm xam nañ ko, ñun ñëpp ci kàmb gu ñuul gi ñu ko seen mu jëm ci, moo tax dañ koo yërëm.
Te bëggoo leen fa egg.
Diomaye barke Sëriñ Tuubaa ci kàmb gu ñuul kukk la jëm. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ak képp ko koy jàppale.
Bu fa eggee nu ñuy def?
Dugg ca kàmb ga rek toog.
Ñett ñooy dugg.
Moom ci boppam ak ñi mu àndal. Billaahi bu dëpput ci kàmb la jëm. Gu ñuul kukk sax. Na dem seetlu.
Nañu fi bàyyi ñun sénégalais
Waaw, ñu bëgg lool.
Ma ne na dem seetlu, def listixaar, xool boppam.
lambda yi.
Doo ko xoolal.
Ma dama koy xoolal. Man Diomaye dama koy contrôler de.
Mais du ko doo ko wax. Mais doo ko wax.
Dama koy contrôler de. Gis naa ko, jiiñ naa ci Seex naa Ahmadou Bamba.
Sarax yi mu war a génne ak yooyu.
Ah non, am bu ma ko waxee sax da ngeen di xam kan la.
Ah.
Naa ko bàyyi rek. Am na koo xam ne am koo xam ne dama ko woo semaine bee.
Mais bëgg nañoo xam kan la. Waaw.
Ne ko ni ma la gisee ngay Omar sax xam naa wax naa la ko. Ne ko ni ma la gisee ngay doxee nangam ak nangam ak jëm ci sa kaw.
Omar, soo paree message ma ko.
Mu ne ma loolu daa mën a nekk, ma ne ko day nekk. Billaahi de mu nekk na li ma ko wax. Te mi ngi ci politique bi ñëpp non, bu ma ko waxee rek da ngay xam ndax li ko ñëpp xam nañ.
Ko kan la?
Li ma ko
Démb lu nekk wax.
Kan la?
dama ko ne woon li ma gis day ñëw dawal mu lànk. Naan mu loolu mi ngi mel ne ma waxoon la ne la ëmboo defoo dara, man la une semaine da ngay am doom, xam nga doo ko gëm. Loolu lu mel noonu la, ma ne ko nangam ji day ñëw ci sa kaw. Billaahi Jomaay bu amee kuy listixaar, dégg naa nag muy ànd ak am benn ministre, sëriñ ba nekk Gàmbi la gëm loolu te kooku xamul dara. Waaye baax na.
Ah, bul yàqal sëriñ bi.
Moom Jomaay ci boppam sëriñ bi muy dem da koy nax Gàmbi gii, dégg naa ko foofu, xaw ma fa lay yónnee, xaw ma fa lay dem, waaye kooku xamul tus.
Bokk la fi Amadou Sall demoon.
Maa ko xam fa muy dem. Man damay xam dëkk bi, sëriñ sépp xamante nañ. Dama ne la na dem ci ku xam Yàlla am kurus, mu ne ko seet ma. Billaahi pax mu ñuul kurum la Jomaay dëgmal.
Mais mën nga ko ci génne te Yàlla tax.
Billaahi damaa ragal kay ne lii muy bëgg a dugg nii am na loo xam du ma ko wax sax, man bokkuma ak Mara Niass, sañu ma.
Waaw. Kon jàpp nga tamit, jàpp nga tam ñiy wax ne lii tayu ko.
Ah sañoo.
Jàpp nga loolu ne liggéey la ak yooyu.
Moo ko tey, daa bëgg nguur.
Ah, moo ko tey.
Jomaay tey lépp lépp moo ko tey, lépp moo ko tey. Waaye barke Xaadim Rasool, Jomaay su xam nga waxoon naa ko Macky Sall, safara nga, Sonko ndox la, lum yàgg-yàgg da lay fay. Am na Jomaay nag ni maanaam safara gi mu doon moom lion kii la boole. Billaahi bu Sonko Ousmane Sonko Yàlla na ko nettali laay wax.
Mais Macky Sall fayagul de, mi ngi nii di bëgg jëm ONU.
Sénégal dafay na fi moom.
Mais mi ngi bëgg a jëm ONU.
Fii mu doon xeexee Waaw, baax na, waaye fii ñu ko doon xeexe moom fay na fi.
Léegi ONU bi nag?
Fii moom dafay dawee te du fi dikkaat.
ONU.
Ah, ONU na ko ci yàlla Ma ne na ko ci yàlla jàppale, comme moom Boroni la ko yaakaaree.
Siège ONU ngi fii Sénégal.
Na ko ci yàlla jàppale ak waa Boroni.
D'accord.
Ñun suñu yoon nekku ci.
Mais yaakaar nga ne député APR dinañ voté loi bi?
Loi ban?
Loi bi ngeen nar a durcir. Loi bi ngeen andi foofu, ndax yaakaar am nga yaakaar ne dinañ ko voté ñoom?
Xam nga ñoom Moom ñooy ànd ak ONC góor jigéen ñi.
Waaw, ndax buñ ko voté du impacté ak yooyu.
Naan danoo war a Waaw, dama ne ñoom dana ONC góor jigéen ñi lañ, te seen njiit daa bëgg ONU. Ah, nan ko wate ba xam rek.
Nga foog du yàq.